Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne, di ci ànd ak suma cameraman l'infatigable Aliou. Tey nag janoog sunu confrère muy Babacar Diome bu Dakar Actu, di ku nga xamante ne bi macha Allah ci biir làmb mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, mi ngi ciy bay waaram bay waar bu am solo. Su waxee ca làmb da ngay xam ne kii macha Allah tarbiyu na làmb, topp na làmb, te li muy wax tamit fu leer la koy teg. Ku ne xam na ni ngoonu le 24 novembre 2024 doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne bi mooy Modou Lo, jël si woon nañ ko avant, pendant mi tamit jëloon nañ ko. Am na kàddu yi nga xamante ne bi waxoon na ko ci coow combat Siteu ak Modou Lo, ndax li ñu naan làmb coow la avant, coow la après. Gis nañ ni làmb ji commencement coow la, bi ñu jeexee tamit coow la. Dernier face to face bi nag ci lañu war a waxtaan ak ki nga xam te mooy Babacar, naka la gisee face to face Siteu ak Modou Lo ak combat bi ñaari mbër ni ñu bëree. Waaye beneen point bi ci diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo ñu lay suivre ci ETDR Média.
Waa Thier, ah sama rak, suma xarit, maa ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu internetu ETDR Média yëpp, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di nuyu sa caméraman bi Ibrahima Aliou, maa ngi lay béggee. Di nuyu tamit borom kër gi muy Kanji, suma frère, di ko ñaanal jàmm ak toute la famille Kanji. Di béggee képp koo xam ne tamit yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk rek, di ñu bàyyi xel ci ETDR Média, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Comme ni ma ko waxee woon rek, làmb coow la avant, coow la après. Combat Siteu ak Modou Lo jël si woon nañ la avant bi ca Dakar Actu, pendant bi biñ ñëwee veille combat bi jël si waat nañ la, am na kàddu yoo ci waxoon. Gis nga làmb ji ni mu jeexee début à la fin, sa jàngat bu ndaw ci combat boobu rek.
Waaw, bu fekkee dañoo dellusiwaat day ci combat bi par rapport ak ba nga may jël te 2 mois avant combat, ma am lu ma la waxoon. Biñ ne suba la combat bi tamit fii ci biir arène nationale, ma am lu ma la waxoon. Dafa mel ni bon ci li ma xalaatoon wala ma def ko jàngat ci combat beeg ñaari mbër yi, daa mel ni la ca waroog ni mu mujj a demee bariwul. Waaw, donte kan nag wax mbir mu sotti suñu borom la, mais lu ñu nattoon la xalaat ko rek moo tax ñu waxe woon noonu. Bi nga may jël 2 mois avant, ma ne la Siteu bu bëggee génn ci Modou Lo, leen na ko ci mën a dimbali mooy mu jéem a làmb jooju, mu jéem a maîtriser Modou Lo. Su ma nee maîtriser nag mooy li Modou bëgg a développer ci kawam, su ko bàyyee mu développer ko ci kawam, mën na metti ci moom.
Mën na am lu ko metti, waaw.
Defe naa nii laa la ko waxee woon.
Waaw, ni nga ko waxee woon, waaw.
Effectivement, kon nag loolu itam daa mel ni ah Siteu donte ka coow li bëri na après combat bi, mais loolu dafa mel ni ah lamb comme ni ñuy wax rek ay plan la. Moom plan yooyu la andi woon. Des fois nag Modou gëddu ko ba génne ko ci biti. Yaa ngi dégg? Xëy na nag loolu moom la gisoon, mais mënoon na sax ci biir stratégie bi des fois nga sax def Tourner rond ci biir géew bi.
Station, waaw.
Mais nag des fois damay gis ne moment boobu mu da koy acculé benn acculé boo xam ne nii, waaw, mooy loolu. Boo fa resté mën nga jël kuwam, te Modou boo jëlee kuwam ceer sa làmb mën naa yàqu.
Mën naa yàqu.
Kon moom la mu mënoon di def mooy talal loxo droit am di ko sànni pour di mën di gis Modou di ko ci sene.
Coup dégagement.
Coup de dégage, di ko dégager.
Di xam waaw, di mën natt Modou, di ko mën natt quoi, waaw, di ko natt, waaw.
Voilà, di mat di xam fi muy toll quoi. Loolu moo am ci combat, muy combat boo xam ne nag bëree nañ ko noonu lañ ko mënoon bëree. Pour man sport loolu la. Des fois dina, parce que bi ñuy dem ci combat bi, ñi bëri wala ñu ëpp boog dañ jàpp ne Modou moo man Siteu 100%, bu soufflé bu war a génne seen diggante da koy jàpp daan ko.
Waaw.
Mais nag lamb dama ne mbër bu entraîné nga entraîné, mu toll ni yow di góor, yaa ngi dégg, yaakaar naa ne buy ñëw ci lamb ji am nay argument.
Waaw.
Argument yooyu nag bu ko indee mën naam bu ci jafandoo mën naam dara. Moo tax combat bi mujj ni mu mujjee. Mais ñuy féliciter Modou encore une fois, parce que lu la waaye mën a wax rek, Modou ci diggante daaw ak ren ci un an, maanaam 12 mois ci at, Modou bëri na teg ñetti xale yoo xam ne tey ci banlieue bi ñooy xale yi ëpp cote de popularité ci banlieue bi.
Waaw. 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 Ëpp coow. Waaw, gën a oo si làmb ji.
Ñooy xale yoo xam ne tey ñu ngi ci biir VIP yi. Parce que Ama Baldé mënoo ko génne te ci VIP yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ndax bëri na fa ak Modou, bëri fa ak Gris Bordeaux, tey ki nga bëri fa ak Tapha Tine.
Waaw.
Boy Niang mënatoo ko génne ci VIP. Bëri na ak Balla Gaye, bëri na ak Tapha Tine, bëri ak Lac de Guiers 2. Siteu tam mënoo ko fa génne ndax bëri na ak Lac de Guiers 2, bëri na ak Modou Lo. Te defe naa bëri ak Sa Thiès.
Waaw, bu rek Sa Thiès. Waaw.
Te ñooñ tey ci banlieue bi, boo ci dollee Reug Reug, dañuy nekk ñeenti xale yoo xam ne actuellement ci banlieue bi, entre Pikine, Thiaroye ba jàmm gën.
Waaw.
Ah, ñoom quatre yooyu ay mbër waada lañu. Tey Modou nag bu leen mënee jël ci at, réussir gagné leen, daan leen ñoom ñett ñëpp ah, ci benn ngemb.
Waaw. Ci benn ngemb, waaw. Waaw.
Ça veut dire que Modou vraiment quelqu'un la boo xam ne li ma waxoon rek, maanaam mbër yu ndaw yi door carrière nañu ko roy ci doxalinam, ci sàmm boppam, ci respecté boppam, ci sàmm image am, et puis tamit ci biñ ne manta ne mu fexe ba mu ne.
Waaw. Waaw.
Waaye Siteu itam nañu ko bàyyi xel ndax fexe na ba réussir loo xam ne Boy Niang ak Ama réussir wuñ ko.
Waaw. Ama Baldé réussir dëgg la wallaay.
Donte ka nag moo ñàkk. Moom it bi muy door dañ ne woon comédien la, mu fexe dëggal boppam ba tey bokk ci coow li.
Waaw. Waaw. Waaw.
La père Max Mbargane noonu rëbb ca coow la, boo jam rek ku jam may la.
Waaw wallaay. Boo jama ku jam may la, wallaay, dëgg la, ay waxam la, waaw.
Waaw, noonu la fa demee. Waaw, muy làmb joo xam ne nii vraiment li ci nit ñi waxoon ci début ba mu taxawee ni Modou day combine, Modou day nangam.
Waaw.
Defe naa kere bi nga ma seetsee wax naa la ba nga ma wax sa waxu Papis, nee naa la Papis bés boobu bu sottee Modou butel du ma wet.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te defe naa loolu mu ko nekk moo ca mujjee am.
Looloo mujjee am, waaw.
Ça veut dire que Modou nekk na mbër moo xam ne xalaatu du dugg ci ay làmb di combine, ndax nit ki mënoo ne nga nekk ci dara, lépp li nga am ci àddina loolu defar sa vie ba nga ciy defar ay vie wu jàmbur, ngay ñëw ci loolu di ko caaxaane.
Waaw.
Te combine mooy wor ñi nga àndal, mooy wor ñiy sonn ci yow, mooy wor say supporter.
Dëgg la wallaay. Mooy war nga àndal. Dëgg la.
Man noonu laa mën a gisee combine.
Ok.
Combine nekkul lu baax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, surtout ci làmb boog combine baaxu ci. Kon defe naa ne bañ koy wax dès le début, man mësuma koo gëm parce que Modou lu mu dee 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 am na lu ma xam ci moom ci biir làmb.
Waaw. Dëgg la.
Siteu itam xalaatu loolu ndax bëri na ba yegg si fii am sensu bëri ji couronne.
Waaw.
Kon moo tax mësuma ca gëm loolu. Te la preuve waree nañ ko ci biir làmb ji.
Waaye nañ ko ñoom ñaar.
Muy làmb joo xam ne daal ñu ngi féliciter le promoteur Mansour Ba parce que li ko ci waroon def na ko ci, réussir na ko en 100%. Encore une fois loolu mooy làmb quoi.
Loolu mooy làmb entre Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, parce que tamit làmb à tout moment rek lu ne mën naa xew ci biir làmb. Mais ñu gis tamit bi làmb ji jeexee, dernier face to face bi ci diggante Siteu ak Modou, ni mu jeexee tamit encore ni waa beneen coow ci ñu ne communication bi Siteu def ak communication bi Modou def waralaat na beneen coow. Tey loolu yow noo ko jàngatee?
Waaw, loolu jàngat bi ma ciy def mooy wax naa ko keroog, dañ maanaam xam nga ñaar ñu doyalul.
Waaw.
Ñoom ñaar dañoo bëre ba pare.
Ah, doyalu ñoom ñaar.
Non, doyaluñu effectivement, loolu laa gis.
Ok.
Loolu la rek, ñaar lañ ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, ay bañkat lañu, te kenn ku ci ne doyaloo ci combat bi. Ça veut dire que su ma nee doyaloo, Modou moo gagné Siteu, waaye la mu bëggoon mooy ñu bëre ci diggi géew bi xeex la fay muy buy gagné mu daan Siteu toog ci kawam.
Waaw. Waaw.
Siteu itam dafa réclamé woon victoire ba dugal ci recours, mu dem deux fois ñu ne ko da ngaa daanu, bokku dak ba arbitre di yëkkati loxo Modou.
Waaw.
Muy loo xam ne te ci biir combat bi gis na ne am na ñu bëri bi mu ñibbee ne nañ ko fii combat bi mënoon na fee jeex, ndax man jëli naa ku ko kii yoon mystique mooy Alaaji Sarr, mu jàpp ne combat bi mënoon nañ ko jeexal.
Waaw. Waaw, Alaaj Sarr, waaw. Waaw.
C'est tey bu gisee loolu moom tamit loolu mën na ko jàpp ba mu yaakaar ne kon tey buñ ko soufflé waatoon. Moo tax ñoom ñaar ma ne dañoo doyalul.
Waaw.
Moo tax loolu nag bu desee ci ñoom, ah, moo tax kere signature bi werante lu mel noonu xaw fa am.
Waaw. Communication bi, waaw.
Communication boobu am.
Waaw.
Mais man dama koy jël positivement parce que lu tax ma koy jël positivement mooy ñoom ñaar ay sportif lañu. Modou ak Siteu bañante wuñu. Man loolu laa gëm, bañante wuñu.
Waaw.
Parce que ay nit mënuñoo seq famille di bañante.
Dëgg la wallaay.
Loolu c'est impossible. Parce que tey rakku Modou mënu di sëy ak grand frère Siteu ñuy bañante.
Dëgg la. Waaw, xel du nangu loolu sax.
Maanaam man manta ne ay jarbaati Modou ñu ngi biir kër Siteu.
Waaw. Waaw.
Parce que loolu mooy li fa am ci seen diggante. Te man jour combat bi Yàlla dimbali na ma, rakku Modou boobu nga xam ne ñoo bokk benn baay.
Waaw.
Ki topp ci moom, rakku Modou bi sër kër Siteu, ki topp ci moom di jigéen.
Waaw.
Man keroog combat bi jël naa ko biir kër ñoom Modou ci buntu kër bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te yaakaar naa ne moom jëkkëram joñ nga xam ne mook Siteu ay doomu baay lañ. Papaay Siteu ak papaay kooku ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Kon foofu deret dafaa ne, mbokk dafaa ne. Moo tax fi mu nekk nii li ci des mooy dama gëm ne ku ciy wax ci seen diggante rek, fexeel ñu retrouver woo am jàmm, booloo, parce que famille la, mbokk la, te mbokk Yàlla dafa rëbb ku koy tas.
Waaw. Waaw, booloo waat nekkaat, waaw.
Te ñun bu ñu sañoon luy gën ci suñu gémmiñ du doon luy mel ni ki noonu.
Waaw. Waaw, luy mel na ko noonu.
Déedéet. La ñu wax kere ñoom ñaar xawma ko ci ñoom. Xëy na neeru la, maanaam tàngooru làmba leen jàpp, parce que ay mbër lañu.
Moo leen jàpp.
Effectivement ay wutkat lañu, ay jàmbaar lañu. Ku ci ne boo wutee da ngay bëgg a am amin boo xam ne day neex lool. Ku ci nekk doo bëgg a ñàkk. Loolu nag su amee mu demee noonu, moo tax mu ñu waxee noonu.
Doo bëgg a ñàkk.
Mais dug reewande ci ñoom. Man gisewuma ko noonu.
Gisoo loolu daal yow.
Déedéet, Modou du ko reew. Non non non. Xaw ma, parce que la preuve boo ko gisee rek doxalinam ak physique am ak ji, waaw, Modou mënoo gis ci moom ak reewande.
Waaw. Waaw, kaf mbalak, waaw waaw. Dëgg la.
Man yàgg naa di dem ci moom, di ko jël ci ay salle d'entraînement ak di ko fekk, di daje ak moom. Mënoo gis ci Modou loolu. Au contraire, li ngay gis ci Modou mooy respecté doomu aadama, jox nit cër, nitam jaral ko lu ne ba pare am sutura.
Waaw waaw.
Loolu moom xam naa ko ci moom.
Dëgg la.
Dama fekke mu jëflanteeg ay nit, ma fekke teg suma bët, gis na mu jëflanteeg ñoom. Siteu tamit kasaalika noonu, mënuma gis ci moom ak reewande.
Dëgg la.
Déedéet, man ko gisuma ko man Babacar.
Moom loo gis si moom social Baye Fall, waaw, jàmbaar, waaw.
Non, Siteu social. Mais man dem naa jàmm gën, ñaata yoon laa dem jàmm gën jëli filmer ji ay reportage yoo xam ne social yu Siteu def la, ñu ne ci am ndox.
Waaw, dëgg la.
Jàmm gën boo waxee bu amu, dañ naan la amuñu maire, ñun Siteu mooy sunu maire.
Mooy seen meer, ndeysaan.
Parce que lan moo tax? Jàppale bi mu leen jàppale, jege bi mu leen jege, dëkk ak ñoom ci biir jàmm gën, dund ak ñoom, di jaxasoo ak ñoom.
Dëgg la.
Bi mu daanee Papa Sow jour boobu lan demee dama fa dem kere maa ko topp. Bi mu xëyee kilo tam la solo ki plastique di wër këru jàmm gën yi.
Ndeysaan, di leen baalu àq.
Waaye di leen jéggalu te kum kër gum ci dem kaf fooree.
Waaw.
Ça veut dire que ñoom ñaar ñëpp ay exemple lañu. Dafa fekk que ne nag làmb mooy toll noonu, mooy demee noonu, mu demee noonu. Ñoom ñaar ku ci ne ay parole génn ci yow yoo xam ne mooy loolu.
Waaw, dëgg la.
Mais du parole yoo xam ne damay jàpp ne manque de respect, reewande nangam. Nit dina juum, nit ay juum.
Waaw.
Lii ku dul juum doo nit, mais dëkk ca moo bon.
Dëgg la. Moo bon.
Waaw, ku dul juum doo nit, mais dëkk ci juum moo bon.
Dëgg. Moo bon, ndeysaan.
Nit dina juum. Man mën naa juum tooñ la ceer, mais bu ma ci dëkkee dañuy xam ne maa ko tey.
Waaw. Dañuy xam ne yaa ko tey, tayef la.
Waaw, bu ma dëkkee di la tooñ ñu xam ne maa ko tey.
Ok.
Waaye nag mën naa juum tey wax la ba benn baat boo xam ne ah du la neex, mais buñ ma ko waxee naa am grandeur rek xam ne man maa juum, ma nangu sama njuum te jéglu ñu passé ko jàll.
Waaw. Passé ko, waaw.
Parce que Modou ak Siteu respect moom mës a am seen diggante. Te am naa yàqin ne ñi leen yilif lépp li nga xam ne moo am ci seen diggante ci lu mas a baax dinañ ko gën a defar ba mu gën a baax.
Waaw. Ba mu gën a waaw.
Làmb leen boolewul ñuy liggéey te jaadu na, parce que li tax mooy ku ci nekk kasa ba nga ci fayeeku ci combat buñ bëri kon duñ ko am.
Dëgg la.
Te ñi leen yaakaar topp ci seen ginnaaw ñu di leen dimbali bëri na. Kon defe naa ne ku ci nekk gox ba nga nekk itam la tax boo jógee waa gox, parce que man kera ñaari équipe laa defoon, benn équipe bi ne kër Siteu, benn bi ne kër Modou.
Waaw.
Man ma nekkoon kër Modou, beneen équipe bi ne kër Siteu.
Waaw.
Mais ñaari convoi boo ko xoolee Dakaractu, ful bi leen di topp ñoom ñaar.
Waaw waaw.
Modou bi mu déparé Parcelle la ko commencé biir unité 10 ba Golf ba Guédiawaye, BRT bi dafa mujj taxaw.
Dafa taxaw.
Mbooloo mi kenn xamul nu mu toll.
Ndeysaan.
Siteu bi mu déparé Diamaguène xool pont wu Poste Thiaroye bi ni mel kera moomu mbooloo.
Pont Thiaroye bi, waaw waaw.
Loolu nag li leen ko may lenn la pour man, dañoo yëg ñi ñu dëkkal di jëflanteeg ñoom ci li leen Yàlla may. Parce que Modou ñaata yoon laa ko fekki man biir foofu, am na ci boo xam ne ci ay xale yoo ay pépinière la dem di leen jox ay, di leen dimbali ci ay affaire.
Waaw. Dëgg la.
Am na yoo xam ne nii mu dem ci jàkka yi, bi ci mujj veyu combat bi, jamonoy combat bi rek dem na ci daara yi.
Waaw, am na ci benn daara, waaw. Yóbbu fa ay teraanga.
Te loolu lu mu yàgg a def la, du combat ko tax a def, lu mu yàgg a def la.
Dëgg la.
Ça veut dire que kon ñooñu nag ay nit yu baax lañu. Dafa fekk ne nag sport bu neer tàngee mën ngaa wax wala nangam mooy loolu, mais nañ leen bu ñu jël affaire bi bëgg ku ci nekk rek bëgg cee maanaam ndaqum ginaar wax sa soxla.
Waaw waaw. Ba ko réyal. Profité waale. Wax sa soxla, dëgg la.
Ku ne seet la la neex nga wax ko ca kala neex. Man gisewuma noonu.
Gisoo loolu. Ah.
Déedéet, parce que ñoom ñaar ay nit yu positif lañu. Wallaay la sim, parce que loolu laa xam ci ñoom.
Ndeysaan, loolu nga xam si ñoom.
Waaw.
Am na solo, mais tamit duñ arrière tuuti, dañuy arrière tuuti wax ci li nga xamante ne bi même bi làmb ji jeexee ñu ngi dégg ay quelques menaces ci ñu nga xamante ne bi ay téykatu micro lañ nekk ci biir làmb, ku ci mel Bour Guéweul, Fadam, làmb ñu ngi leen di dégg ci beneen camp bi, am na ñu nga xam te ñu ngi koy wax di ko jëmale si ñoom. En tant que tey kii téye micro war a wax nan la war a waxee ak tey ñooñu tey ndax am nañ droit maanaam menacer kenn ku nga xamante ne bi War na yor li nga xam ne mooy micro di wax.
Waaw, xam nga menace moom fii ci réew mi nu ne muy Sénégal, réewum droit la, ab république la, du ab royaume. Royaume maanaam buur a fi nekk, ku wax lu ko neexul mu def la na ko neex. Loolu nag newuñu ci réew moomu ñun. Ab république lañ yor, mu am ay sart, sart yooyu tënk ñu ñun ñëpp. Su fekkee damaa wax lu la neexul, la koy réglé du danga may dab ci mbedd mi dóor ma wala nga saaga ma. Yoon a nga fa ca yoon ngay dem ne kat waa yoon Babacar day wax na ma loo xam ne nii jàpp naa ne jaaduwul. Su ko defee waa yoon woo Babacar ne ko lii nga wax ceer ceer ndey firnde, ñu ne ko lii nga wax ceer foo ko teg, Babacar leeral fa mu ko teg. Bu méngoog la war a am yoon ba ko mu dem, su méngoog la war a am yoon teg ko ay sanction. Waaye kenn du fajal sa bopp ci république. Te Sénégal ab république la, du ab royaume encore une fois. Yaa ngi dégg? Buur nag suñu grand frère la, suñu kilifa la. Fadam tamit suñu frère la, parce que Fadam yaakaar na mook Babacar tey boo delloo ginnaaw tuuti ca Equivox daan nañ fa ay émission yu neex man ak moom.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg? Ñuy ay nit yoo xam ne xam naa leen, ay nitu kese lañ, ay nit ay borom baax lañ. Mais nag nit des fois mën nga sax xaw a wax juum, comme li ma la waxoon léegi.
Waaw. Communication, waaw.
Man daf may dal, da lay dal, da lay ku ne lay dal.
Dëgg la, waaw.
Xëy na ca début ba man ca buur la ma déggoon mu njëkk koo wax loola moom ak lu mën a xew rek damay jàpp ne njuumteel mal com njuumte la ci communication.
Mooy 10 combat
Mooy ka 10 combat wala 30 combat diwa man.
moo doo mën.
Loolu soo ko waxee ñi nga ko wax kañ ne ka nga ne moom la ñu man, su ko rogee mook ay nitam duñ mën nañ koo gisee neneen, mën nañ koy interpréter, waaw, du leen neex quoi, parce que làmb demee noonu.
Waaw. Waaw. Du la neex. Dëgg la, waaw.
Kon loolu damay jàpp ne rek erreur la woon. Mais après nag bu loolu jàllee, buur defe naa ne waxtaan na fi ak yaayu Siteu ak yooyu muy yoo xam ne nii lu ci mën a xew rek encore une fois dañ koy waxtaan parce que ñun ñoo daje ci milieu yi.
Erreur communication.
Yaa ngi dégg? Mais du menace wala karnit wala nangam, déedéet, loolu moom fajul ci am réew.
Faju réew dara.
Ci réew mu mel ni Sénégal, non non non, wala boo ko fi defee mën nga kaa réccu.
Mu nga ko rëcc.
Waaw, mën nga koo réccu.
Ok.
Ça veut dire que lu la fi waay def wala mu wax la ko te neexu la, demal ca yoon. Te yaakaar naa ne ñun waa làmb loolu waruñu faa yegg.
Dëgg la.
Déedéet. Te Siteu xam naa ne donte noonu mu waxee kera, du Siteu mooy jël buur di ko yóbbu fenn wala buur di jël Siteu di ko yóbbu fenn wala Fadam wala kum ci mën a doon.
Waaw. Dëgg la.
Parce que li ma la wax rek, mbir yi su ñëwee nañu jéem jukki le positif, ñu maanaam ñu jariñoo ko.
Ok. Ñu jëriñoo ko.
Am na ci yoo xam ne nii ay dese la.
Ay jotaay la.
Waaw, ay mbir yoo xam ne jërul nekk di maanaam di ca sëgg, parce que boo ca sëggee di ca wax su yàggee la muy jur du baax.
Waaw. Du ko sëgg. Bu baax.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Nañu gën a wegante ñun ñëpp rek. Xam ne sport tamit ku ci ne, man mi yore micro tamit ma xam ne rek micro lañ ma jox, micro bi ñu ma jox nag joxuñu ma ko ngir may wax waa ak yaay lu leen neex. Déedéet, gama dëkk. Non non non, information lañ may wërloo, naa ko wuti, bu ma ko amee naa ko indi mu juste te leer te réel, ma tegal ko nit ñi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Su sport amee tamit ma taxaw ci digg bi wax la ma xam.
Dëgg la.
Nit ñi nag tamit il faut ñuy wax seen xalaat parce que ci réewum démocratie lañ ne.
Waaw, démocratie lañ nekk, waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye wax sa xalaat tamit ça ne veut pas dire que da ngaa war a wax lu la neex.
Lu la neex.
Déedéet.
Ok.
Parce que moment bi nga toogee wax li la neex, am na koo xam ne nii mën na am yoon woo may wax balaa mu caa yegg mu tontoolal moom it nu ko neex.
Dëgg la.
Te loolu lépp liñ ci lii tax ñu mu génn ci nag wala ñu bañ caa yegg mooy ñuy xool li nga xam ne nii mooy dëppoog liñ jàpp ne moo jaadu wala mooy réalité, ñu teg ko ci taabal ji.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye nag newuma kii day am dëgg wala kaa du am dëgg. Kii am dëgg mooy ki nga xam ne daal dëppoo naag li nga xam ne nii mooy dëgg.
Li tegu ci yoon, waaw.
Waaw, li tegu ci yoon kooku mooy ne ci dëgg.
Ndeysaan.
Waaye nag bu kenn menacé kenn, bu kenn xas kenn, bu kenn saaga kenn, xaju fi.
Kenn xas kenn. Dëgg la.
Sport la. Fii lamb bu ne aw na fi.
Wallaay, lu ne xew na fi.
Fii lamb combat bu dangereux bu ne am na ci dëkk bi.
21 mars 2010 Balla Gaye 2 Modou Lo.
Yaa ngi dégg? Mais ana Balla Gaye 2 Modou Lo 2010?
22 avril 2012 Balla Gaye Yékini.
Ana Yékini Balla Gaye 2?
Waaw, yooyu yëpp yàlla na.
Ana Yékini Bombardier?
Waaw, wallaay.
Ah, ana Gris Bordeaux Yékini?
Corbillard yëpp ñu ko fi wax.
Ah, lu la dégg nañ ko fi. Ana Gris Bordeaux Bombardier ba ñuy këf xaawu Bombardier ki àndoon ak Bombardier?
Face à face c'est la génn yëpp amoon na fi. Waaw, wallaay, waaw.
Ah, ana Balla Gaye 2 ak Mbaye Diouf la xaw ma.
Balla Gaye Tapha Tine.
Balla Gaye 2 Tapha Tine. Ah waaw, jam-jam ba yooyu yëpp ba jën ba tout lépp am na fi te lépp dafa jaar jeex.
Balla Gaye Mbaye Diouf la xewoon ca Iba Mar Demba Diop béjjën ba, waaw, Thierno. Waaw, lépp jàll na, waaw. Dëgg la.
Kon encore une fois ñun ñëpp ñoo bokk milieu bi, nañ waxante lu rafet rek, waxante tamit dëgg.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, ku juumit nga xam ne damaa juum, boo wéetee nga nangu ne da ngaa juum.
Waaw. Damaa juum. Nangu da ngaa juum.
Waaw.
Fi ma koy jeexale.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.